Li ma yaakaaroon ni yow la du doon keneen.
Dafa bëgg musique Waraba.
Internetu Sénégal TV, tey nag ñu ñëw fii nga xamante ne nii moo di ko ñëw Moustapha ak ki nga xam ne moo di Sidi. Ñu ñëwoon fi nag ànd ak Waraba ci talent kese. Donc nag ñoom ñu nekk ay xaritam yoo xamante ni depuis bi ñu nekkee xale ba léegi ñoo nekk, ñu xam lu bëri ci ki nga xam ne moo di Waraba. Ba tax na nag ñuy wax Moustapha ne ko nuyu nañ la, Moustapha.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Naka yi tey?
Tey yaa ngi ça va.
Il paraît yow xaritu ki nga xam ne moo di Waraba la.
Waaw, ay xarit lañ, xamante ne nag léegi woon na mat ay 20 ans ñoo maagandoo. Bon, après man Yàlla dafa def ma teel a tukki, donc maa ngi Paris. Voilà, mais taxul dañu garder ñëpp contact bu baax. Bëri woon nañ nag, mais am na ñoo xam ne amitié bi dafa sincère tellement dañu res. Lu mu metti metti, sama waay la, bu ñëwee Europe, même bu nekkee Allemagne la nekk, du ñu mën gisante, mais dina ma woo.
Dina def tout ba ngeen déggante.
su ñëwee France Voilà, dinañ def tout ba gisante ba woo sax fàttaliku yenn affaire yi, kaf, reetaan, tooñante, après voilà.
Mbokk yi, ñoo ngi fii tey kër Sidi Faye, meilleur ami Waraba. Man benn question rek laay laajte Sidi, question bu njëkk. Mooy dañu nekkoon kër Waraba, waxtaan ak moom tuuti. War a dem fi nga xamante ni foofu lay defee répétition. Mu ne non, il faut que ñu ñëw fii kër meilleur ami am. Ça te fait quoi?
Lu mu def nii bettu ma si moom, parce que du loo xamante ne tey la ko def. Waraba, lépp lu nga xamante ne dañ koy dox wala mu koy wax, man xam naa ko balaa kenn di ko xam. Donc lu muy def bu jógee ci moom, ci man lay tàmbali. Loolu du lu ma bett, mbégte la tamit ci man, parce que yàgg nañu nga ak ni ma ko xamee ak ni ma jàpp. Moo ma mag, mais dafa ma jox cër. Xam nga, nga mag nit ba pare jox ko cër, loolu dafa jafe.
Non, Waraba, affaire yi dafa yéeme, parce que Sidi dafa wax, Tafa wax, sëram tamit nar a wax. Loolu ça te fait quoi? C'est vrai que da nga ne nañ dem sama kër xarit, mais nga ñëw tamit ñëpp wax, ça te fait quoi?
Loolu ça me fait plaisir sincèrement, parce que ñëw ci nit ñëpp bëgg a témoigner, donc loolu man ça me fait plaisir. Man defaluma nit ñi lu tax ñu wax ci man lu baax, sincèrement. Ñoom ñoo waaw, kii sama rakk la, maa ko yar, mais boo ñu gisee da ngay foog ne ay morom lañu. Dañu waxtaan ak moom, sama rakk la, doon ku ma jox cër, ku ma bëgg lool, wallaahi doon ku ma jox cër. Waaw, sincèrement mu ngi noonu daal.
Awa, yow tamit da nga ne du ñu dem te waxoo si. Loo ñuy wax si Waraba?
Bon, boo gisee ma ne la ni que dangeen doo leen dem te man duma wax, parce que Waraba foog naa moom kenn mënul ñàkk bañ a wax ci moom. Dafa marqué histoire Nord Foire. Déjà un ñi ma jot a xam ñëpp ci nga xamante ne ñoom ñooy ànd seen groupe, moom laa ci gën a naw, ndax moom voilà quoi, dafa wàccee boppam ba nga xamante ne man personnellement dama ko yeb tellement. Dès que su ma amee benn problème damay dem ci moom, Waraba lii sonal ko, xam nga. Voilà, dafa wàccee boppam et puis il est naturel, wanewul ni que voilà maa leen mag, deful daal que genre imposé maa leen mag, voilà yéen samay rakk ngeen, toog leen fii, mais il est tout le temps avec nous, il est gentil, voilà loolu daal laa koy seet.
Li ma yaakaaroon ni yow la du doon keneen. Li ma fa waagoon ni yow la du doon keneen. Ni bés bu ne ma dégg yaa fi wax.
Man sama diggante moom amul lu may aw ma naqar waa loo xamante ne jóge na ci moom, ndax cër bi mu ma jox rek doy na ma. Nit ku naturel la nii, du nit koo xamante ne Waraba ni mu mel rek noonu lay wane. Man ni mu mel tamit noonu laa ko jàppe, seetuma ci leneen parce que dafa naturel.
Li ma yaakaaroon ni yow la du doon keneen. Li ma fa waagoon ni yow la du doon.
Lan nga ñu mën a wax ci ki nga xam ne moo di Waraba?
Benn affaire moom mun naa ko seede si moom, su bëggee def benn affaire da si dem ba jeex. Parce que am na affaire yu bëri yu ñu def, moom mu ne musique bi lay def, heure bi su jotee foofu la ñuy bàyyi def yoonam.
Ah bon?
Waaw oui.
Parce que dafa nekk nit ku nga xam dafa ambitieux quoi.
Voilà.
Bu bëggee benn affaire def.
Début bi musique ñu dañu yaakaar ne caaxaan sax quoi, dama leen benn waaye Waraba l'homme 12 métiers quoi, di ko ci tooñ. Mais après si lañ comprendre bi di commencé fekk muy jouer casino, ñëw di seetaan, gis li muy def, si lañ gën a xam ne kii franchement lu ñu doon wax am na fu mu ko tegoon quoi.
Te foofu la nekk ba léegi.
Foofu la nekk.
Yàlla na yokk affaire yi rek.
Amiin, amiin. Dégg.
Li ma yaakaaroon ni yow la, du doon keneen. Li ma fa waagoon ni yow la, du doon keneen. Ni bés bu ne ma dégg yaa fi wax ti dara du ko dindi ndaxte dëgg la.
Mais est-ce que amitié, xam nañ ne day y a des hauts et des bas, y a des moments forts yi nga xamante ni, y a des moments yoo xamante ni aussi da lay def lu la métti. Est-ce que yow tey benn moment rek wala benn jour mu def la, su dee yaa ngi rappelé wu, mu def la li nga xamante ni daf la métti?
Mënul am sama diggante moom. Xam nga lu tax? Parce que bu ma defee lu ma métti, ci saa si lañ koy rek ma moom ci saa si, ba ñii ñëpp di ñu taxaw di seetaan, defe ne dañuy dóorante, di préparer na dañuy àtte te duñ dóorante, parce que lu am suñu diggante, bu fekkee def na loo xamante ne du yoon wala ma def lu dul yoon, dañ koy régler si tàng-tàng bi mu jeex. Da boo bu buñ ko réglé, minute bi ci topp ñu ngi ci leneen. Mu bàyyi na, man bàyyi naa. Te moom du kuy jàpp, du nit boo xamante ne day jàpp mer. Moom boo amee moom problème, réglé nag yow li mu wax na la, li mu lay wax, pare na ci. Boo ko gisaatee day mel ni yow musul am problème daal, day mel ni du kii nga doon waxal léegi-léegi ci benn problème, mu ngi ci leneen. Il est comme ça. Moo tax ma ne dafa naturel daal. Moom pare na, du jàpp lu li nekk ci moom la lay wat après, voilà quoi, jeex na.
Waraba.
Doon la laaj ndax moom gaaw na mer wala nit la boo xamante ne nii gaawul mer.
Ça dépend si contexte yi. Bon, mun na bon ay temps booy, bon, moment bu ñuy joué, bu may fàttaliku moment bi ñuy def ay match.
Nawetaan.
Góol góol la quoi, bëggul perdre.
Kan moom mi?
Waaye wala bu ñuy def match contre koñ, genre affaire yooyu, voilà, temps yooyu je sais que day gaaw a mer parce que bon, c'est normal, compétiteur la. Bëggul woon perdre. Ça se voit que on le voit dans la musique bi muy def léegi. Bu ci dem day ci dem ba jeex pour nit ñi fier. Voilà, donc si côté boobu la gaawoon mer, mais di si des non, gaawal mer, du jàpp dara.
D'accord. Yow mës nga fekkee spectacle am, nga ñëw accompagner ko?
Seetaan, oui.
Seetaan ko.
Bien sûr.
Nan nga gisee métier bi nga xam ne moom lay exercer?
J'étais un peu impressionné parce que comme man à l'étranger la nekkoon, donc am na lu bëri li xew sama ginnaaw fekke ma ko. Donc bu ma ñëwee, am naa occasion ñëw fekk ko muy dóor benn soirée. Donc ma ñëw ak ñoom si di ñu ànd ñëw seetaan. Donc ni ma gisee di mu meloon ci biir scène bi, affaire yi mu def.
Day joxe quoi.
Waaw, di joxe lu grave. Même man j'étais impressionné parce que je m'attendais pas à ça par rapport ak avant li mu fi bàyyi woon. Donc je vois que évolué na si lu bëri te am na fu mu teg musique bi. Donc Yàlla na si Yàlla def jàmm quoi.
Léeg-léeg pour wax ci moom, sama xol day fees parce que Yàlla daf ñu boole. Mooy li mu wax sànq rek, ku ma xam ku ne moom ngay gisee. Barki Seydina Muhammad, day sama xarit, sama lépp. Bañ na ko ba léeg-léeg su may am yenn coow yi sax, suñu ko li ñu ko wax dama ne il est le seul boo xamante bu ma jàppee dara te du ma bàyyi. Bu ñu ne ma hee, ma jël lépp bàyyi. Doon sama ñëpp, doon sama lépp, seen kër sama lépp. Fii lu ma neex laa fiy def, yaayam bëgg ma. Kii dama koy bàyyi Yàlla suñu borom, Yàlla xam ne sama diggante ak moom.
Li ma yaakaaroon ni yow la, du doon keneen. Li ma fa waagoon ni yow la, du doon.
Waaw, sama xol dafa fees quoi, barke Serigne Touba, sama xol dafa fees trop trop trop.
C'est vrai, moom dafa ne léegi yaa ko mag, différence d'âge, ba pare ngeen doon ay amis yoo xamante ni ñu intime. Comment ça se fait? Parce que dañuy xam ne léegi yombul. Yow sa mag, yow sa morom sax léegi pour nga nekk am yow problème la, mais tey mu am différence d'âge bu nekk sa diggante, ba pare yow mu doon sa intime gars yi. Comment noo koy expliquer?
Dafa dëggu, te dëgg rek mooy li am solo. Man gisuma sax mag ñu ñaar du ñu xam, parce que tey ji am na ñoo xam ne tey ji man ñoo mag, mais cër bi ma ko jox moom jox ma ko kenn, parce que dafa am la ma war, dafa am la ma war loo xam ne lu sincère, barki Serigne Bamba, lu sincère loo xamante ni donc gisuma ci ñeneen. Ñu bëri woon nañ trop, ñun suñu ànd bëri woon nañ trop, mais tey ji ñaar ñii, Sidi ak Moustapha, mooy li ma wax sànq rek.
Mooy sélection naturelle bi quoi.
Waaw, parce que Sidi daf may wax dëgg.
Mooy sélection naturelle bu DG di wax tout le temps.
Parce que Xam nga lu gën a am important ci àdduna moo di ànd ak nit boo nekkul ci dëgg da nga di dem.
sélection naturelle bi moo nekk.
Mooy li ma wax sax, day damay def erreur mu ñu ànd ak moom xoolal ba mu saf saf ba nga foog ne ñi dañuy rayante, mais xoolal buñ ci weesoo weesu nañ ci. Loolooy xarit. Xarit dafa war a dëgg. Sama diggante ak moom Naa fex dafa dëggu. Barke Serigne Touba. Kii daal waaw, mënu ma wax ci moom lu bari.
Li ma yaakaaroon ni yow la du doon keneen. Li ma fa waagoon ni yow la du doon keneen.
Léegi nag tey ji boo ko doon conseillé, lan nga koy wax?
Li ma koy wax mooy na gëm boppam, gëm talent bu mu am, jàpp bañ a bàyyi.
Jàpp tamit.
Te bu mu dégg dara lu nekk ci biir. Voilà, lépp lu ñëw, ku ñëw naan la bëgg la yàqal, bu ko déglu. Ku ñëw bëgg la wax lu la metti, bul déglu. Gëmal sa bopp, parce que pour man africain da nga war a gëm sa bopp.
Dëgg la.
Voilà, am naa fu ma ko teg nag, moo tax may wax loolu. Parce que Afrique mooy avenir u demain. Africain bu ñu gëmee suñu bopp rek dañuy avancer.
Macha Allah, lancé na benn message bu nga xamante ne nii bu am solo la. Afrique suñu gëmee suñu bopp dañuy dem fu ñu bëgg a dem. Donc loolu mu nekk parole ki nga xamante ne moo di Moustapha. Donc xam naa bu ñu jógee ci Moustapha, dañuy dem ci ki nga xam ne moo di Waraba, ñu laaj ko moom témoignage yi nga xamante ni moom la xaritam yi yëkkati fii nii, nan la ko gisee moom Waraba.
Loolu sincèrement kii suma doom ndey la, ndax ku ne Sidi ne Tafa, ku ne Tafa ne Pape Demba ne Waraba. Moom mooy li ma sànq rek, moom tey bitim réew moo ñu taxate. Moom dafa teel a tukki, mais teewul su ma ñëwee Europe lu mu gàtt gàtt, su ma nekk Allemagne dama koy woo, su ma ñëwee Paris noo def dinaa ko gis. Te léeg-léeg moom ma naan booy foog ñu gisee, te su ma ñëwee xaalisam léppam, wallahi lazim. Yëkkati xaalis.
Lan lay xaar ba am pour am soxna? Parce que moom ñu gis macha Allah yéen ngeen am ay soxna, moom ba léegi kiiwagul. Musique bi la wala gars yi xale yi dañu ragal wala Waraba moo pareegul wala lan la?
Non.
Lu jot yomb rek.
Voilà, mu ngoog. Voilà, lu jot yomb. Waaw, non, c'est que lu jot yomb, xam nga ni ku nekk rek ñaan nga Yàlla suñu borom am soxna, njaboot. Waaw, mais lu jot yomb.
Dëgg la.
Lu jot yomb vraiment. Loolu c'est très important, lu jot yomb.
Waaw, kon mbokk internet yi, dégg ngeen lu jot yomb. Kon Moustapha la ñuy wax rek mu wax mot de la fin, ndax xam naa ne instant bi li ñu war a def bëri na, parce que dafa am répétition ñu war faa dem léegi.
En tout cas maa ngi leen di remercier si initiative bi ak émission li ngeen defee émission bi. Donc di leen encourager si li ngeen def. J'espère que di ngeen jàppale talent yi ndax ñu mën a génn pour àdduna bi mën leen gis. Déjà loolu rek initiative bu baax la. Donc voilà, merci.
Li ma yaakaaroon ni yow la du doon keneen. Li ma fa waagoon, li ma yaakaaroon ni yow la du doon keneen.